Auzu billahi samiil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil karim sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi sawi ridwani wa tamkin. Saddid lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraay. Alhamdulillahi bilantihaay ala ibni abdillahi silbahaay. Baraatul muxtaari laysa taqfa ila alaman bi nikkaalin yoxfa. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla mu jéggal ñu sunu bàkkaar yu jëkk ak yu mujj, dox sunu digganteeg sunu moroomi jaam. Yàlla na ko suñ borom def. Di jiital ci nuyoo bi nag wasilatuna Cheikh Ahmadul Mokhtar Mbakke, xalifatul aam li tariqatil muridiya. Amin. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy sëti Sëriñ Tuubaa yi. Sëriñ Tuubaa doon wax naan: zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu. Mu dellu waxaat ne: wa hablana zurriyatan tudiimu alxamala saaliha yaa qadimu. Ñooñi ñépp nag ñu ngi leen di ñaanal ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo aju ci njaboot gi ak taalibe yi ak seex si. Noonu tamit la ñuy ñaanalee ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir Sénégal te nekk ci këri diine yi, muy torux yi. Xam naa suñ ci jiitalee kër Sidi Maam Alaaji Malick Si, dana mën a yóbbaale ñeneen yi ci des ñépp. Ñu fas yéene ñëw nag tey dellusiwaat àndaat ak yéen, muy waa télévision Touba Monde bi ak rajoom, rajo Xassida online. Fas yéene ñëw nag ci jéego yooyu ñuy topp di xeeñtu, muy jéego yi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, bañ tolloon nag ci ñetteelu point bi, muy dëkk yi mu sancoon. Waaye nag dëkk boobu di Touba mu bokk ci yi mujj sanc. Ba foofee ñu ngi yemoon ci fi mu gisee woon ak Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci jumaay Sëñ Mbàkke Madina jooju mu doon defaraat, muy jooj Daarul Xuddoos. Xam ngeen ne Sëñ Touba ba weer wa feeñee àllarba, alxamis de benn fan, ba ñu waree, ba Yàlla dogalee ñu wari Daarul Xuddoos googu la jóge ñëw Touba. Bi mu ñëwee nag ba nga xam ne julli nañ kori, muy julli ayit gi ba noppi, muy ayidul fitr, Yàlla dogal nag mu am ñu mu wax ca mbooloo ma ne leen: bi ma nekkee ci lixtikaaf gi day, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñu na ma, wax na ma yan bi ñëw na te fokk ma génn Tuuba ndax musiba wi jege si na. Mu am ñu ko wax ca mbooloo ma, waaye ca gaawu ba ñetti fan la fa Sëriñ Tuuba jóge ñëw sanc si Mbàkke Bari, Di Daarul Xuddoos googu ci Mbàkke Bari. Ba muy ñëwit la indaale ki nga xam ne mooy ñaari doomam yu tedd yooyu, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha taawam ak Cheikh Mouhamadul Fadal rakam. Bi Yàlla dogalee mu indaale leen, sa wàll fi ñëw sil xeexada ak sil xijja ak safar, mu daal di fiy jóge. Muharram, safar, mu daal di fay jóge. 4 weer la fa def. Waaye diir bi muy nekk foofu nag, tubaab yi soupçonné woon ko, waxtaw jot ñuy yebal ay agent secret ak ñi koy tuumaal, ñu koy fekk foofu ci Mbàkke Bari. Bokk na ci Sàmba Lawbe mi nekkoon chef de canton ba, ak ki nga xam ne mooy maa Abduloo Fara Biram Loo mi nga xam ne moo doon dox diggam ak tubaab yi, doon doomi soxna. Bokk na ci li gën a xajamal diggante sëñ bi ak tubaab bi, moom mais da caa suyee rôle bu am importance. Bi sëñ Tuubaa ñëwee nag ba nekk Mbàkke Bari, fekk 1886 boobu Lat Joor jébbaloo ak boobu muy ñëw, 9 at ñu ngi koy rëbb. Waaye nag foofu bi mu fi ñëwee nag, pour bëgg a gaawal mbir mi, tax nañu jël Sàmba Lawbe def ko chef de canton ba, te comme ci famille bu war a falu la bokk, jëngul, waaye nañ ko fal ndax liñ bëgg mu dina ko defal. Yàlla dogal Sëriñ Tuubaa it newoon siiw tukkib géej gi. Dégg nga ni ko doomam ji waxee, muy Cheikh Mamadou Fadal di ab taalibeem. Nee na dana ko woon siiw bu mënu ko woon a muñ lu dul dem rek. Waaye nee na tubaab bi nag di jël ay tuuma di ko teg ci kawam ngir bëgg ko mën a jàpp. Loola tax nag maa Abduloo Fara Biram Loo mi nga xam ne moo leen doon nekkal ci loola ñëw ci tubaab bi ne ko: Sëriñ Tuubaa kat ma nga dajale mbooloo, wut armo, fas yéene daanal nguurug France, ndax gis nañ ne booba Lat Joor jébbalu na ci moom, ñu jàpp ne bu àndeek ceddo yi ak buur yi ak taalibe yi dana am force bopp, dana fi taal taal bopp kenn du ko mën a fay. Maa Abduloo Fara Biram Loo occasion na ca loola, wax ko tubaab bi. Daal di wax tubaab bi nag ne ko: li ma bëgg mooy dama bëgg nga bàyyi ma ma dem seeti ko. Ni ko sëñ Fallu waxee ne ko: gaaw la, gaaw a gaaw, demal te ñëw, boo demee loo fa jëlee rek, boo dikkee nga wax ma ko. Maa Abduloo daal di ñëw. Bi maa Abduloo ñëwee ba nuyoog borom daru, ndax moo doon jëwrin ji, borom daru dem ci sëñ Tuubaa ne ko: am na gan gu jóge ca gouverneur général kat ñëw di la seet. Mu ne ko: laaj ko lu dooni tànkam te nga wax ko mu agsi. Yu ñëwee laaj ko li dooni tànkam, wax ko ne ko dañ ma fee yabal. La ko daal di indi ci sëñ bi, sëñ bi dalal ko. Fa mu ko dalal nag, comme day agent secret su di wut lu mu xam ak lu mu bind, Sàmba Lawbe buur ba Jolof ànd ak Jolof gépp ñëw di nuy si sëñ Touba. Bi ñëwee di nuy si sëñ Touba nag, ba ñëw ci buntu kër bi, fekk fi borom Daarul Muxti mu toog. Sàmba Lawbe nuyoog moom ne ko: dama dégg ne sëñ baa ngi fi kat, ma bëgg a ñëw siyaare ko. Maam Cerno dem ca sëñ Touba wax ko ko ne ko: Sàmba Lawbe kat ànd na ak Jolof gépp ñëw. Mu ne ko nekkoon na agsi te nga laaj ko lan moo di tànkam. Mu ne ko: sama gan la kat, daa romb fii rek, laaj ñu ne yaa ngi fi, mu ne na fi jàll siyaare la. Mu ne ko na ñëw. Bi mu ñëwee, sëñ Fallu nee na keroog nganale nañ ko ngan gu kenn mësta gis ci àddina, ay nag ak xarak lu ne rey nañ ko. Bi Yàlla dogalee ñu ganale ko ba ngan nga suñu borom dogal mu jeex, Sàmba àndaat ak mbooloo ma ñoom ñépp daal di delluwaat. Waaye nee na ca takkusaani suuf moom sëñ Fallu nee na maamam ji ñuy wax Mamour Fall Ñang ñëw na ànd ak mbooloo mu ëpp ma Sàmba Lawbe àndaloon, Ñëw di seet si Sëriñ Tuubaa. Ñaari mbooloo yooyu yépp nag, bi nu ñëwee, sëñ Fallu nee na maamam jooju nganale gu raw gañ ganale woon Sàmba Lawbe, ganale nañ ko maamam jooju ak ñoom àndaloon. Ba takkusaani suuf jotee nag, moom it mu daal di dem. Waaye lépp Sàmba Lawbe ngi toog di agent secret wu di def ab rapport ngir bu mu jébbali gouverneur général. Sàmba Lawbe daal di fanaanaat, maa Abduloo fanaanaat. Bi maa Abduloo fanaanaatee nag ba bët set, mu tàggu sëñ bi ne ko maa ngi ñëw dem. Bi mu tàggoo sëñ bi ne ko maa ngi dem nag, bi mu ñëwee ba Ndar, dafa jaar ci bureau bi nga xam ne fi la ñuy defaree tampon yi. Tampon yooyu, sëñ Fallu nee na bi mu ñëwee fekk ñu rangale ko. Nee na mu ñëw ne ana ko moom bii, ana ko moom bii, ana ko moom bii. Bañ na ko boobu de bu Sàmba Lawbe. Mu ne lu ci xew? Mu ne dafa yàqu woon, mu di ko defarlu si. Mun leen baax na am? Ñu ne ko waaw, baax na de. Nee na mu daal jël aw këyit wu weex tàll buñ bindagul dara, mu daal ci teg mel na lu koy isin. Bu ko tegee mu gis mu bind, mu daal di continuer waxtaanam mel na lu amul soxla ci këyit wa. Nee na ba mu waxtaanee bay dem nag la jël këyit wa dugal ci saag bi. Bi mu ñëwee mu daal di def benn rapport, bind gouverneur général lettre bu weex xat, daal ne ko: yow gouverneur général, man Sàmba Lawbe buuru Jolof, maag sëñ Tuubaa waajal ñi ngi ñëw ci sa kaw. Bis sàngam danañ ñëw ci yow, danañ la def nangam, boole ci saaga yu metti. Daal di ambule yónnee ko courrier, courrier ñëw indi ko bureau gouverneur général. Bi ko courrier indee nag ba gouverneur général xëy gis courrier bi, mu ubbi ko, gis ne Sàmba Lawbe lañ ci adressé, mu daal di woo ma Abduloo ba mu ñëw, mu ne ko kii kat comme ca Sàmba Lawbe la jógee, yaa ko war a jàng, jàng ko. Sëñ Fallu nee na mu daal di koy ne teppeet, tàmbulee jàng, fekk na moom moo ko bindoon, ne ko man Sàmba Lawbe maag sëñ Touba defarul bis sangam dana ñëw def la nangam, wax wax ju ñagas. Kanamu gouverneur tàmbulee sensé. Nee na mu wax ne ko man Sàmba Lawbe kat sama mbokk ma waxoon na la lu mel nii, muy Alburi Njaay, ne la bis boo ko fekk see Jolof dana la def nangam. Ba nga daataan ñëw fekk mu wut ay cere baraayam, wut aw yàppam, seel koy seel, def ko ci saakom gàddaay. Man nag maag sëñ Tuubaa ñoo lay fekk si, kon nag say boo nga defaru. Bi mu ko jàngee ba noppi mu ne ko waaw, léegi lii lu ci pexe nag? Nee na mu ne ko ah, pexe mi da du dara lu dul dem jàppi leen rek, jàppi leen dong laa ci xam de. Mu ne ko waaw, yow la nga wax ne moom nga fekk ci këram nga ci gàngoor muy Jolof gépp ñëw fekk si ko, ndax jàpp nga ne des na ko man? Mu ne ko waaw, des na ko man de, man de soo ma fa yabalee mën naa ko, soo ma fa yabalee boole maag ay espace yu bari ak i policier danaa ko ban. Mu daal di koy booleeg ay espace yu bari, ay policier, ay gendarme, pour ñu war koo dem jàppi. Bi nu ñëwee nag ba di ko jàpp si, fekk Serigne Touba am na lu mu yëg ba tax mu ne woon siiw dem ba, waaye dem gaw nga xam ne nee na ko woon siiw, Yàlla da ko caa defal mbóot ba tax ña koy jaxase jaxase bu gën a tar sa morom nga ne bii la. Bokk na ci Sàmba Lawbe at moomee bañ ko fayee impôt ba da koo lekk. Ba ñëwee na ko ana impôt bi, mu ne leen mënu may laaj impôt, sëñ Touba di laaj addiya. Su ma laajee militaire, sëñ Touba laajub dongo. Léegi nag meram tubaab yi di gën a jàll, sanction yi di gën a jàll, di mer ak boobu ma Abduloo Fara Biram loo def. Loola tax nag Sëriñ Touba laata loola di xew woowoon na maam Cerno, woo mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo fi laxasaay woon ba yewi ko ak ñi fi nekk, jël maam Cerno jiital leen, digal leen ne leen Cerno mi def naa ko muy seen jëwriñ, lépp lu fi waay di wax nanga ko wax, lépp lu waay di indit nanga ko ko indil. Keroog nag bi maam Cerno demee nag Ba Yàlla dogal nag sëñ Touba maa Abduloo ñëwaat fekkaat ko fi nga xam ne mooy kër gi. Maam Thierno demaat dikk ne ko ah, maa Abduloo de delsi na. Mu ne ko nekkoon na agsi. Bi mu agsee mu ne ko lu doon say tànk? Mu ne ko dañ ma lay wooloo si, gouverneur général moo ma lay wooloo si. Fekk booba bi mu ñëwee ba Jeewal daa teq benn gendarme bàyyi fa ña ca des, waaye loola it sabab la. Bi Yàlla dogalee nag Sëriñ Touba daal di yónni maam Thierno gouverneur kër gouverneur général mu war a wuy ji. Bi mu daataan dem am nañu woo maam Thierno ne ko sa yére yi nga sol de boo ko mënoon a soppi dana tax boo demee nga mucc. Xëy na borom dër it bañ leen a gàntal dem ba xelam nekkoon ci loolu. Sëriñ Tuubaa woo ko ba mu ñëw ne ko loo jublu ci li ngay def? Mu nettali ko, mu ne ko Thierno demal, sa yére yi ci laa leen di defal li ma leen di defal lépp, seen mucc ak àddina ak àllaaxira. Maam Thierno daal di dem Louga, dugg saxaar dem kër gouverneur général. Bi mu ñëwee kër gouverneur général ay waxtu midi yooyu fekk gouverneur général di waaj a wàcc, maam Thierno taxaw ci bunt bi doon wax ak garde bi ngir bëgg a dugg. Fi ñuy commencé nag mel ne luy weccante foofu ay wax. Gouverneur général fenêtre bi nga xam ne moom la toogee mu ngi ubbi ko ci buntu kër bi, mu geesu seen ñuy taxaw, mu woolu garde bi mu ñëw, mu ne ko kooki taxaw di ngay wax ak moom ku mu doon? Mu ne ko nee na marabu bi moo ko yónni. Mu ne ko yóbbu ko salle d'audience nga bàyyi ko fa ba ma gont ci 3 heures après ma recevoir ko. Mu yóbbu maam Thierno salle d'attente ba nga xam ne suñ borom dogal na gouverneur général ñëw gont si, mu recevoir ko ca bureau ba. Bi mu ñëwee mu ne ko foo jógee? Mu ne ko Sëriñ Tuubaa ma yónni. Mu ne ko waaw, moom lan moo tax biñ ko wooloo ba fi mu ne nanguwut a ñëw? Bind naa ko ay yoon yoon leetar waaye nanguwut a ñëw. Mu ne ko leetar yi nga daan koy yónnee doon ko woolu de benn mësu ci agsi ci moom. Gouverneur kon xam ne leetaram yi am na keneen ko koy càddal feneen. Mu ne ko waaw, ndax kon yow? Mu ne ko yow de boo ko waxee gëm naa ko, ndax leer na ma ne sa yére yi nga sol ku la gis xam ne ca moom nga jógee. Kon la sëñ Tuubaa waxoon ne ko sa yére yi ci laa leen di defal seen texeeg àddina ak àllaaxira, loola tàmbali naa feeñ foofu. Mu ne ko kon jàpp nga ne ku ko woo dana ñëw? Mu ne ko waaw, loolu kay nattabliwu ma ko. Mu ne ko kon yow lañ koy yabal, boo demee nga wool na ko, ndax yabaloon naa sax ñu ko war a jàppi, waaye danaa leen télégramme fépp fu leen sama télégramme fekk ñu xaar ko foofa ba ca suba sa. Su 2 heures jotee nag su leen fa fekkul ñoom danañ ko jàpp si. Maam Thierno na ko baax na. Fekk booba sëñ bi waxtu jot mi ngi laaj ndax Thierno ñëw na. Bi maam Thierno génnee ñu boole kook ma Abdou Fara Biram Lo moom yi ko doon jaxase si. Bi mu ñëwee nag ba agsi Louga, góor gu ñuy wax sëñ Omar ñaan Gunjura Kuñura moo ko abal wenn fas boo xam ne yafalum 3 at la ci def. Nga xam ne wax na ko ne fas wii de def naa ci yafalum 3 at, waxuma la tële waaye tërëf sax du ko def. Mu jox ko maam Thierno. Maa Abduloo mañ ko booleeloon ngir bëgg jaxase gi gën a tar, daa dox tuuti ne ko mën de mënatumaa dem. Bi mu ne ko mënatumaa dem nag daat koy boole ak benn pël. Pël ba ñu dox tuuti mu réer ko ci gajj bi. Maam Thierno nag daal di xamatul nag nu muy def, mu bàyyi fas wi nag, fas wi di jawali fi nga xam ne mooy Mbàkke Bari. Bi mu ñëwee ba Mbàkke Bari fekk sëñ bi waxtu julli suba jot, bi muy dugg ci jàkka ji di julli mi ngi wax naan ndax Thierno ñëwagul? Ñu ne ko ak seegul. Bi mu jullee ba sëlmal maam Thierno agsi.
Bi mu agsee nuyoog moom, mu ne ko: "Ceerno, dem nga ba ñëw?" Mu ne ko: "Waaw, dem naa ba ñëw." Fi ñu àndee di dox di wut si kër gi, maam Ceerno dem ba koy bëgg a nettali aw yoonam, Sëriñ Tuubaa ne: "Laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, man da ndaxam sama tànk araam na muy duggaat ci kër gi nga xam ne jaayante naa ne dutuma fi dugg te liggéeyuma sallallahu alayhi wa sallam ba ñëw." Maam Cerno dem ba koy bëgg a nettaliwu yoonam, mu ne ko: "Jëruma nettali, Cerno. Boobee nga taxaweek tubaab ya ak ceddo ya ci lay nuroo ko dett mbeer di nuroo ko jànji xorondoom ya doon dox ci seen tànk ya, maa ngi jàkkaarloo woon ak moom. Cerno, maa ngi lay xamal ne la kat demuma fenn, damaa dem liggéeyi te danaa dellusiwaat." Loolee nag ba mu ko waxee, daal di woo maam Cerno ne ko: "Dénk naa la sama njaboot gi fépp ci biir Sénégal, fu Yàlla dogale ne mën nga leen faa yar, yare leen foofa. Bu ko tubaab yi nanguwul na, yar leen ci sama dëkk bee di Touba. Su fekkante ne nanguwuñ ko nag, fépp foo leen mën a yare ci biir Sénégal, ànd naa ci loola." Maam Cerno, bi sëñ Touba demee ci géej gi, tubaab yi dañ ko génnee Touba. Muy def nag fu noor jotee mu ñëw defaraat kër gi ba kër gi yéwén, mu delluwaat. Noonu la ko toppoo ba juróom-ñaari at yi sëñ bi am ci géej gi. Maam Cerno taxaw taxawaay bu am solo boobee. Sëñ ba daal di ànd ak ñamuy àndal, ñu daal di wut si nag Jeewal. Bin ñëwee Jeewal nag, fi lañ fekk ñi ko doon jàpp si ñu toog foofee nag lañ jóg it yor seen armo, fas yéene ànd ak sëñ bi. Waaye nag foofe it la ko suñ borom booleeg waa ahlu badrin. Foofee la ànd ak ñoom ba ni mu demee ci géej gi ba ñëw tàggoowut ak ñooñ. Foofe it la suñ borom tëre Iblis ba amatul ci sëñ Tuubaa bunt. Sëñ Tuubaa fanaan Jeewal ci koo xam ne si dañ laa convoqué, nga ne leen mënumaa dem, damay fanaan. Nga daal di fanaan ba bët set, ñu xëye fa wut si Kokki. Diggante boobu nag wax nañ ne aw mar wu metti dal na leen fi, wala sëñ bi bëgg a jàpp, ñu dem ba amuñu lu mu jàppoo, am jenn jëmmi tukkulóor yi yor lu mel ne am mbuusum ndox mu mag ñëw ba fi ñoom te mënuñoo wax ak moom. Ñuy liyaarante ba jël këllu sëñ bi tàllal ko, mu xam ne ay ndox lañ bëgg, mu may leen ndox. Bi mu leen mayee ndox nag, def ci këllu sëñ bi, sëñ bi jàpp. Bi mu jullee ba noppi la daldi nag jóge Kokki ñëw fi nga xamante ne ñi jóge Kokki. Bi mu ñëwee ba Kokki fi la yendu. Bi mu fi yendoo ba bañ julli gee, ci la fa nag jóge ci guddi googu, ndax 18 safar boobu la départ Mbàkke Bari, waaye 19 safar mi ngi ko fekk mu jóge Kokki gannaaw julli gee. Weer wi xaw a leer noonu, asamaan si doon wicci wiccal. Mu war fas wi nga xam ne moom lañ tudde woon Xawnullaahi, ànd ak ña muy àndal ak ña ko doon jàpp si. Diggante boobu ñu wut see Louga nag, fi la ko suñ borom xamale lu bari, ndax xasida gi ñuy wax hasbunallahu wa nihmal wakilu, foofu la ko taalife. Waaye nag ci dox boobu ñuy dox si wut si Louga, fasu Xawnullaahi woowu sëñ Tuubaa waroon dem na ba gën a gaaw fas yi ñi ko doon jàpp si, ba ñooñu di sàkku ci moom sax naan ko: "Tee ngaa def sa fas wi ndànk, ndax nun kat gis nañ ne mënatunoo ànd ak yow, kon defal ndànk." Mu ne leen: "Ana naka la nit di nit nu ko njiite nu ko kilifaam di yónnee muy des des lu gannaaw ngi yaxamtalu? Loolu bu demee lan la koy wax?" Loola nag xaw a def ci ñoom gàcca ba tax ñuy dem. Kon booba sëñ bi xam na li muy fekki te xamoon na ne it du ab prisonnier. Bin ñëwee ba Louga, ñu war koo teg ci saxaar gi. Gouverneur général ba fa nekkoon nag ko taroon ci sëñ bi la te bokkoon ci ñi ko gën a bañ, ndax àggoon na ci ne sëñ bi moom bu fekkee génnewuñ ko réew mi, moom li muy def mooy day démissionné. Moom loolu wax àggoon na ci.
Ñu teg sëñ bi ci saxaar gi, indi ko fi nga xam ne mooy Ndar. Ci 20 fan ci weeru safar la fa agsi, muy le 20 safar. Bi mu agsee it, suñu borom dogal na ñu yóbbu ko ci kër Ahmed Khourey Sène, nga xam ne ab restaurant la yoroon. Tubaab yi dañ daan def ku ñuul ku nu jàpp indi fa muy seen gan, moom lañ koy yóbbu jox ko mu di ko servir li muy dundee. Bu weer wi dee ñu dem facturer tubaab yi. Ahmed Khourey Sène moomu booba yi tëjuñu ko ci kaso, dañ ko bàyyi mu am liberté am, fu ko neex dugg ci biir Ndar di ko def ba Yàlla atte atte bi ñu ko war a def ñëw. Ñu dajale nag sëriñ si newoon ci biir Afrique yépp, Guinée, Congo, Cameroun, fépp fu xam ne si colonialu français si ma nga fa. Ñu dajale sëriñ soosu bañ toll ci 82 marabu, indi leen boole leen ak sëñ bi, ñu war leen a àtte ba xam kan moo ci contre révélation bi nga xam ne moom la ñuy yaakaar ne moom la ñooñu di def. Loola nag tax sëñ bi bañ koy woo di ko àtte bokkul woon ak ñooñu benn barab, dañoo woo ñi àtte leen ci suba sañu woo ko. Ki nga xam ne mooy gouverneur général ba ko waroon a àtte it dafa daw jël benn commandant bu ñuy wax Darmu, boole leen ak ñoom, mu nekk chefu tribunal bi, mooy ki nga xam ne moo war a àtte sëñ bi, Darmu. Daal leen di boole ku ñuy wax Dut Sekk bun Moxtaar. Ñoom ñaar képp ñooy nit ñu ñuul ci biir bureau bi. Waaye sëñ bi bokkutal woon ak ñooñee di marabu yooyu ñu doon dajale ci bis bu ñu leen doon attee. Sëñ bi ca suba sa lañ ko woo. Bi nga xamee ne Sénat nag Yàlla dogal na ñu xalaat ne atte bi bu ñu njëkkee ci sëñ bi dana bañ, te su bañee ñeneen ñi danañ bañ, te xeex ak kenn moo gën a yomb xeex ak mbooloo. Moo tax ñu bàyyi sëñ bi fa mu nekk, woo yeneen sëriñ si ci des, signaloo leen li nga xam ne mooy rapport bi ñu bindoon. Ku ko ca namoo nangoo signé ñu bàyyi la nga dem, ku ko ci nangoo te signé ñu jaayante ak yow. Am na ñaar ñu njëkk a jiit, ñu njëkk a ñëw sëñ bi, ñett ñoo xam ne si ñàkk a nangoo signé tax ñu rey leen. Te ña nga defoon ca rapport ba, gouvernement France dafa décider bépp sëriñ bu fi taxaw di révolté, di fi indi l'islam, su fekkante ne Yàlla dalaa ko digal, nun tubaab bi buñ la ko teree da nga koy ba. Su dee lu la Yàlla teree it, ñun tubaab bi buñ la ko digalee da nga koy ba. Loolu lañ ca def. Kin njëkk a woo signaloo ko, mu ne du ko signé, ñu rey. Ki ci topp ñu woo ko ne ko signal, mu ne du signé, ñu rey. Ñetteel bi nag la ci yéeme mooy dañ ko rey ba pare jël paaka ba taqal ko deret ngir di ko ragal xëbale sëñ Tuubaa, ndax moom lañ pointé woon ci numéro 4. Bi Yàlla atee nag ñooñu ñu rey leen, ñi ci des nag nangoo signé, tubaab bi libéré leen, jox leen ay cadeau boole ci. Ba mu leen joxe ay cadeau nag ca suba ga, général d'arme moomu daal di convoqué sëñ Tuubaa ak Dut Sekk bun Muxtaar moom nga xam ne mooy interprète bi nga xam ne mooy jël waxi sëñ bi di ko jox tubaab bi. Ñoom ñaar képp ñooy nit ñu ñuul ci bureau bi ci ëllëg sax. Biñ dikkee fekk salle bi fees, sëñ bi ndekk la ñëw daal di jël der bi daal di lal, te gannaaw 2 heures lañ ko convoqué, kon julli na tisbaar door a ñëw. Bi mu ñëwee lal der bi, julli na fa julli yoo xam ne si du jullik farata, waaye julli ga diire na 45 minutes ci lañ def ci rapport bi. Biñ paree nag moo wax Duut Sekk mun Muxtaar ne ko man kat dama tàmm fépp fu ma dem bala may wax ak kenn dama jaamu Yàlla ba noppi. Ma bëgg nag nga waxal ma ñii ana lan lañ may doyee, nañ ma wax liñ may doyee wala ma dem, ndax man uma jot. Duut Sekk bun Muxtaar daal di koy wax dar mu ne ko nee na lan ngeen koy doyee, mu ne ko xam nga lu ñu lay xamal, fii mooy fi gën a màgg ci Sénégal, gën fee rëy tribunal bi, Ñu en tant que nguurug France wala nga ñëw wuy si leen, ñëw di def sa geste yi ngay def. Mu ne ko man dey jaamu Yàlla lay def, te jaamu Yàlla gii may def kat, Yàlla daf la ko sant, sant ma ko, daf la ko sant nga bañ, man nag mu sant ma ko ma def ko. Ñu daal di taxawal foofu benn cour, daal di koy atte nag ci ne condamné à mort lañ koy def. Waaye biñ ko woo di ko signaloo, lam wax mooy jox leen ma xalima gu mësta bind fenn. Ñu dem andi ko xalima, mu bind ci ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, door a bind xul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wax na ne seede na ne Yàlla benn buur la te Muhammad mooy ab yónentam, Yàlla amul ndey, Yàlla amul baay, amul nawle. Yooyu la fa signé. Ñu daane na kon nañ ko yóbbu fi nga xam ne mooy jardin d'essai. Jardin d'essai lañ ko yóbbu. Biñ ko fa yóbboo nag, fekk nañu wut ak gaynde gu xiif, xiifal ko ba mu xiif, nga xam ne takk ndeeru nit sax fu mu ko gis rek jël ko yóbbu. Mu daal di ko ñu daal koy dugal ci néeg ba, daal di jël Sëñ Tuubaa yóbbu ko ca jardin d'essai boobu ca Ndar. Ban ko fa yóbboo nag ba dugal ko ca néeg ba, bañ toogee ay fan lan ñëw di ubbi si di xool ba xam gaynde gi jëfandikoo na ko wala déet. Fekk Sëriñ Tuubaa moom nee na biñ koy dugal ci biir néeg bi moom gisul woon gaynde gi, ndax la tax la ko sallallahu alayhi wa sallam feeñu woon ca Tuubaa da koo feeñewaat ca Ndar, te bi ñuy dugg ci biir néeg bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko lëng. Nee na lëng gam ma lëng nag, mbég moomee tax na gisatuma dara ci àddina man luy lor, moo tax gisul gaynde ga. Moo tax mu bi Yàlla dogalee nag ñu ñëw di ko seeti, ndeke leen ñëw biñ ne ubbet gaynde gi ni bërët, Sëñ Tuubaa di ko door a teg bët, jël loxo bi teg ci kawam, gaynde gi ne nër toog jébbal boppam Sëñ Tuubaa. Moo tax Sëñ Tuubaa naan wa haysuma taxaf ilaahakal ahad li xëfka min xawfika kal ahad. Nee na ni nga ragale Yàlla, moo ni nga ragale Yàlla noonu la Yàllay def mbindee fii ñu ragale la ko. Moo tax gaynde ga moom ragal gi Sëñ Tuubaa ragal Yàlla moo tax mu ragal Sëñ Tuubaa. Moo tax mu ne wa haysuma taxaf ilaahakal ahad li xëfka min xawfikal kullal ahad. Ba Yàlla dogalee nag loola am, 40 fan yu manqué la Sëriñ Tuubaa nekk foofu. Bisub alxamis nag lañ ko ñëw nag jàpp si, fekk laata ñu koy jàpp def nañ conseil privé wax ne léegi lan la ñuy jëfandikoo ci sëñ bi, muy lañ jëfandikoo woon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca Makka, ba nga xamee ne nag bëgg nañ ko andil ay jafe-jafe. Te ay Alxuraan bi wax naan iz yamkuru bika lasiina kafaroo li yusbituuka aw yaxtuluuka aw yaxrujuuka wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Ñu xalaat ne waaw, teen koo rey, teñ koo denc ci ab néeg boo xam si kenn du ko gis. Ñu ne ah, loolu kay bu ñu ko defee dëkk bépp day màbbu si. Ñu ne kon nañ ko rey. Ñu ne yu buñ ko reyee kay bu soobee Yàlla moom dëkk bi ci deret lay dund. Ñu ne kon nañ ko génnee. Ñu daal di koy génnee yóbbu ko Madinatul Munawara, mu ñu bu ndoxataal ko ba mu génn dem Madinatul Munawara. Sëñ Tuubaa it bi ñu conseil privé dajee wax na daal léegi xam nga nu ñu def, nañ ko denc ci néeg bañ a tey génn ba àddina tukki. Ñu ne bu ñu ko defee Kajoor ak Bawal ñéppay fàq ñëw. Ñu ne ah, kon nañ ko rey. Ñu ne mukk, buñ ko reyee réew mi dutu jóg ci xeex. Ñu xalaat ñi ne kon nañ ko génnee. Bi ñu xalaatee ne nag nañ ko génnee nag, ci biir génnee googee nag xalaat nañ Madagascar, xalaat nañ Cameroun, xalaat nañ Tchad, waaye fu ñu xalaat rek dañuy def analyse ne foofa nangami jullit nga fa, Suñ fa demee, ñooña mën nañoo ñëw topp si ko, te liñ bëgg ci moom duñ ko am. Ba xalaat nag dëkk bi nga xam ne mooy Gabon, ndax dañu woon pays bu sauvage la, ay nègre culture ñoo fa nekk, yoo xam ne ay nègre ñoo fa nekk, yoo xam ne si amuñu culture, ay fela nga fa, suuf sa, jaww ja, dara baaxu ci, te foofa ay jullit amu fa. Loola tax ñu daal di nag léegi nañ ko yóbbu Gabon. Waaye bureau Ndar boobu, la 5 septembre boobu 1895 di xaama jay sa sin boobu, ci la Sëñ Tuubaa signé woon loolu mu signé ci kër gouverneur. Waaye nag bañ xalaatee loola nag, ba xalaat ne kon nañ ko yóbbu Gabon, bisub alxamis boobu nga xam ne da ko fekkoon woor, ci lañ ko jël indi ko Ndakaaru. Biñ ko indi Ndakaaru, dafa woor, ñu teg ko ci genn gaal, genn saxaar goo xam ne saxaar gu yeex la, te matt lañ ko doon xambe. Matt moomu ñu ko doon xambe nag tax riir ma bari. Bañ ko indee nag ba yóbbu ko fañ ko yóbbu, ba julli jot, mu julli timis, defe na doog a jot des, ñu boole ko ñaari policier, ñu jàpp ko, indi ko ci kaso sulil boobu nga xam ne kaso la woon boo xam ne lépp luy ay loraange ma nga ñu dugaloon ci biir kaso ba. Kaso boobu cellule la tudd, ma nga woon ca camp ba. Dañ ko yattoon ba mu tolloog longooru nit ki ci kaw, muy guddaayu nit ki, yaatuwaayu nit ki muy ci wàllu mbagg yi, yaatuwaayu nit ki muy ci dënn bi ak ci gannaaw. Nga xam ne mënta siggi, mënta sëgg, mënta taxaw, boole ko fenn fu ne ñu def fa ay ñaw ka, ay paaka, ay rabbu, boole ko posen boo xam ne si képp ku ko noyyi faatu. Ñu daal di nag jël Sëñ Tuubaa nag ne ko caq ca diggante booba, indi ko ci néeg bi. Bi ñëwee nag ne ko: "Summil say dàll." Sëriñ Tuubaa summi ay dàllam, daal di jël tànkum ndeyjoor bi jiital, daal di tudd Yàlla. Bi mu ko tegee ci ñawka gi, dafa bënn tànk bi ba ñawka gi di feeñ ci kaw, deret ji sànni, mu jël tànku càmmoñ bi mu fekk ci morom ji. Bi mu fekk see morom ji, ñu daal di tëj néeg ba ab diir. Suñ boroom daal di ko fay wax ne ko: "Yow de waxoon nga ne nattu buñ la mën a teg ci àddina du yàq ci sa jaamu Yàlla dara, du yàq ci ne nga doon jànge alxuraan dara. Su fekkente ne loole nga waxoon nag yaa nga ca ba tey, jàngal ma alxuraan ma dégg." Sëñ Tuubaa daal di fay jàng suuratu Baqara, jàng fa suuratu Ali Ximran bam àgg ci ñu teey. Bañ demee nag ba gis ne yaakaar nañ ne lañ bëggoon ca moom am nañ ko, lañ ko ubbi. Bañ ko ubbee nag, gis ne lañ bëggoon ci moom amuñu ko, ci lañ xalaat nag ne léegi nañ ko exilé, génnee ko. Bisub àjjuma boobu yi ci suba ga lañ ko jàpp, indi ko ca bato ba. Biñ ko indee ci bato ba tam war a départ samedi, kon da ngay jàpp ne ca bato ba la fanaan. Ñu indil ko fa, defal ko fa néeg boo xam ne dafa yem ci jëmmam ji net, mënta wëlbatiku, mënta def dara. Foofee ci biir gaal ga, kilifa yépp fekk nañ ko fa ci ay donga, bokk na ci Cheikh Ibra Fall. Ñoom ñépp ñu ñëw di ko fa seet si di mettitlu. Cheikh Ibra Fall am lu ko naqari lool ba muy joxoñ sëñ bi naan: "Jàmbaara nga nee di dem." Sëñ ba toog ci biir bato ba, waaye mu am jëmm ju ko fa dikkal ca bato ba, muy génn góor. Bi mu ñëwee ci bato bi nag ne ko: "Sëñ bi, man de dama laa ñeewante lool. Bu ma sañoon de da nga wax ak gouverneur général bu bees bii nga xam ne dañ ko fi door a indi te yàqoogul ci ay nit ñi, ci yàq yo jaxase gi ñu koy jaxase ak yow, muy sëriñ su iñaan si ak ceddu si. Ñu bëggoon nag soo ko mënee ñaan mu bàyyi la, nga mën a delluwaat ci sa liberté." Waaja taxawal ko, taxawal ko ba Sëriñ Tuubaa ci boppam Daa di jël xalima, daa di bind. Bi mu bindee, arbaabul rabbul arbaab daa di ñëw ba tolloog moom, ne ko: atarfaxu aajataka ila maxluuqi mislaka bi duni? Ndax danga jël say mbir di ko wékk sa moroomam doomu aadama mi nga xam ne sa moroom doomu aadama comme yow la, di ma bàyyi man suñ borom? Sëriñ Tuubaa daa di bindaat fa mitu xawfan wa hayaan. Nee na ma daa di dee ak tiitaange ak kersa. Daan ne wa ma xawtu ma katabtu, ifan seeta waat lam defoon lépp. Wa xult li rajulin la sabili li ila salik. Mu wax ko wax wax bu ne ko daal doy na, jéggal naa la, loolu yi nga ma bëgg a def loo daal duutuma ko def. Sëriñ Tuubaa nekk ca bato ba ba ci foofee la taalife xaside gi nga xam ne moom la ñuy wax wa ufawwidu amri ilallaahi inna Allaha basirun bil xibaadi. Nga xam ne moom la tënkee, moom la bindee xaside ba bayit yi nga xam ne moom laan wajhatu xattiya ilal malik fil ardi wa samaai wal muluki. Xaside ga foofee la ko bind. Bi gaawu ba jote it ca la bato ba départ gannaaw tisbaar. Sëñ Tuubaa nag gis nga ni ko bisub gaawu jigee, da ngay gis mu naan xarajtu yawma sabti saamina asar, gisit muy wax naan xarajtu yawma sabt rabia asar, gis mu naan xarajtu yawma sabti murtadan ila lasi sarmadan in qaala kun kaana. Nga xam ne bisub samedi lim am lépp ci bisu samedi la ko am, ndax ci la génne woon Mbàkke Bari, ci la déparé waatit ci gaal gi pour wuti Gabon. Nga xam ne kon gis nañ ne réew mi ni àddoo sax bis yi ëpp ci ñuy wooteel Sëñ Tuubaa bisub gaawa lay doon. Kon gaaw jigadiwul Sëñ Tuubaa. Bi bato bi déparé nag gannaaw tisbaar, kon man nga ne Sëriñ Tuubaa waxtu tàkkusaan moo ko jëkk a jot ci géej gi. Foofa it tubaab yi def nañ benn stratégie boo xam ne ci wàllu xel bëggoon nañoo defe ne jekku nañ Sëñ Tuubaa foofu. Tax bi bato bi déparé nag ba waxtu julli jot, Sëñ Tuubaa jàpp bëgg a julli, commandant bi ñëw ba fi moom ne ko la marabu mu ne ko yow day am nga loo signé woon ci Sénégal, ne nee nga woon doo tooñ sa borom te doo tooñ sa moroom, te ku la tooñ nga jéggal ko, te boo jullee ci sun gaal gii de, gaal gi julli taxu koo jóg, danga nu tooñ, te boo julliwul da nga tooñ sa borom. Kon nag seetal nooy def. Sëriñ Tuubaa bi mu jàppee ba bëgg a julli ñu tere ko ko, toog ba moxtaar mi jeex, ba dururi yi ji dugg bay waaj a jeex, mu xam ne nag léegi su jeexee faya fi bëgg a des. Mu ne sama bakkan bii nag du ma gënal faat waxtu suñ borom yi. Ci la daa di taxaña der ba sànni ca géej ga, jawali topp ko. Nee na ba ma koy sànni nag di dem ci géej gi jëpp mu woon na danaa mucc, waaye jàppoon naa ne ndigali suñ borom yi moom fokk man danaa ko def. Foofu la doon wax ci gaal gi naan allamani rahmaanu fi safina bi annani qadimu sil madina. Suñ borom xamal na ko ci biir gaal gi ne ko yoway liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu nag ba mu amee mu jaadi jawali géej gi julli ñaari rakka, bato bi daw, mu sëgg teg ci jëbi ci ndox mi, siggi jëbi taq suuf, mu julli ñaari rakka ndax musaafir la. Bi Yàlla attee nag mu noppi, mu taxañ der ba dox ñëw ba tolloog bato bi, sànni der bi ci kaw, tàllal loxo yi, ñu ñëw jàpp ko dugal ci biir. Commandant bi di ko xool mu yàgg, mu ne ko yett yaa ko ëppale ci àddina, yaa fi ëpp fit, Yaa fi ëpp jom, yaa fi ëpp ngor. Ndax fit wi mooy digg bëlu géej gi ni mu mel, ñu tere la ne doo julli ci sunu gaal. Sa bakkan bi bañ a faat waxtu suñ borom wi jaral la sa bakkan nga sànni der ba, loolu fit àggagu ci, gisaguñ ko ci àddina. Jom ji nga amit, ñu wax la ne la doo julli ci sunu biir gaal, mu jaral la nga am sa jom ngir bañ a faat waxtu wi ba wacc fi sunu gaal gi julli. Ngor gi mooy la la téye woon ci biir gaal gi ba nga julli sa ñaari rakkaay ci sa teeg bakkan te tooyoo, géej gi jëlu la. Soo jàppoon ca loola mu yóbbu la te dun la topp. Loolee la seereel sëñ bi. Bato bi di daw ba Yàlla dogal mu ñëw ba tolloog Conakry. Wax nañ ne benn saalum saalum moo dugg ci gaal gi, ñëw ba ci sëñ bi, mu nuyu ko ne dama dégg ñu ne yaa ngi ci biir, ñu jëme la Gabon, moo tax mu ñëw di la siyaare si. Sëñ bi ne nag ca waajoojee laa xamee ne man Gabon laa jëm. Kon nag bi Yàlla dogalee mu ñëw nag ba agsi Gabon, ci la gouverneur général bu Gabon téléphoné gouverneur général bu Brazzaville, xamal ko ne ko sëñ bi ñëw na, mu neen pexe mu ngeen mën a def ba mu faatu rek na faatu. Bi mu ñëwee nag ñu yóbbu ko ca kaso bi nga xam ne mooy camp militaire yi, caserne boobu lañ ko yóbbu. Ba ko waxtu julli fajar jotee, doj ji nekkoon foofu moom la dajale. Ba mu jullee ba pare, militaire yi dañoo ñëw tasaare doj ya. Sëñ ba àndtuwaat ba ca wet ga, mu dajalewaat fa doj ya di julli. Foofee lañ teg moon, foofee nag lañ def mosquée centrale bi nga xam ne ñoom ñi doon wax naan Gabon amuti jullit, te foofa jàppoon nañ lañuy sànk sëñ bi. Tey Gabon bokk na ci ñi nga xam ne dañuy tiitaroo tey sëñ Touba. Kon nag foofu la ñuy taxawandi. Su ko defee bu ñëwee ci juróomeelu xaaj bi, ci la ñuy duggee nag ci li nga xam ne mooy la sëñ ba dund foofa ca Gabon, muy Libreville, ci 3 weer yam fa def wala 2 weer ak genn wàll ban yóbbu ko Lambaréné. Noona lañ leen koy toppal ba yoonu géej gi jeex. Su ko defee nag ñu door a dikk nag ci exil bi nga xam ne moom lañ ko defoon Mauritanie. Yooyu yëpp nag dees na leen ci dikkal benn par benn. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye, taalibe Sëriñ Moustapha Massamba, moo dikkoon ànd ak yéen tey ci xeeñtu jéegoy sëñ bi, jaar-jaaram. Lu ci mat ndimbalal Yàlla la, lu ci manqué ñun ñi ko doon jéem la. Ñoo ngi siyaar ñëpp ci topp gi ngeen ñi topp ci Touba Monde bi, télévision Touba Monde bi. Di gërëm mboolem téléspectateurs yi fu waay mën a nekk ci àddina bi, Europe ak Asie, Afrique, partout. Ñi ngi lay jottali nuyoo ak siyaar. Tey ñaan Yàlla nga ñaanal nu ba lii nu sumb ci yoonu sëñ Tuubaa wi, suñ ko mënta mataleet ñu def ca suñ kem kattan, ndax yéene mooy mottali nit ci lim war a am. In nuridu in al islaaha mastataxtu wa ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.